Asalaamaaleykum. Ki njëkk a faat bakkanu doomu aadama ci àddina, xisatu Haabil wa Xaabil. Lan moo poussé Xaabil ba mu bëgg a rey ki nga xamante ni moo di Haabil? Kan moo ko influencé ba mu daal di koy rey? Benn ci histoire yi gën a yéeme ci histoire l'humanité. Ki njëkk a tuur deretu doomu aadama ci kaw suuf. Benn ci histoire yi gën a màgg waaye tamit yi gën a yéeme ñëw ci Alxuraan te bari lool ay leçons yu ñu ci mën a jëlee. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Bu leen fàtte, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bàyyi di masturbation, fowee sa bopp, wala sax bàyyi ay seetaan film yu bon, xam leen ni mën ngeen koo bàyyi ci ay fan yu néew. Képp koo xam ne intéresse na la, mën ngaa contacter numéro bi, incha Allahu rabbi ci ay fan yu néew di nga tàqalikoo ak moom. Buñ demee ci Alxuraan, ci sootu Maayda, Yàlla suñu Borom mi ngi nettali histoire ki nga xam ni moo di Haabil ak Xaabil, nga xam ni ay doomu Seydina Aadama lañu woon. Fan la seen histoire commencé? Ban ñagas-ñagas moo am seen diggante ba lii di faat daal di mujj am ci seen diggante ñoom ñaar? Ginnaaw bi Iblis influencé ki nga xam ne moo di Seydina Aadama ak soxnaam si di Awa, ba Yàlla suñu Borom daal leen di mbugale ci wàcc leen fi nga xam ni moo di àdduna. Bi ñu wàccee ci kaw àdduna nag, ñoom ñaar képp ñoo fi nekkoon. Ginnaaw bi nag Yàlla suñu Borom commencé leen xéewale, di leen barkeel, ñu commencé nag di am ak njaboot. Yàlla Borom bi dogaloon li ñu doon amee njaboot kat mooy at mu nekk ki nga xam ne moo di Hawa dafay ëmb, waaye saa su ëmbee ay seex lay am, muy benn bu góor ak benn bu jigéen. Ngeen baal ma nag, xam naa ne vidéo bi moom dinaa jaxase diggante Xaabil ak Haabil, mais xalaa kulli xaal jàpp leen ni Xaabil wala Xaabil moo rey ki nga xam te ne moo di Haabil. Ngeen jàppalee ma loolu. Yàlla Borom bi nag dogaloon ci ñoom ngir bëgg li nga xam ne mooy doomu aadama yi mën a bari, waaye tamit aadama mën a am ay doom yu baree bari ngir mën a yeggale li nga xam te ne moo di aw xeetam. Dafa dogaloon bu ñu amee ab seexkat ci at mi, at ma ci topp bu ñu amee yeneen seex, ku góor ki nga xam te ne moo nekk ci seex bi dafay daal di takk ki nga xam te ne mooy ku jigéen ki nekk fële, ku jigéen ki nga xam moo nekk fële aussi ki nga xam te ne moo di seex bu góor bi nekk fi daal di koy takk. Ñu doon dox ci noonu, doon dox ci noonu ba benn diir kii di Xaabil kat daal di juddu, daal di ànd ak seexam boo xam ne moom tam jigéen la, comme ni daan demee saa su ne. At ma ca topp doomam ji di Xaabil daal di juddu, daal di ànd moom tam ak seexam bu jigéen bi nga xam ni moom la ki nga xam te ne moo di Xaabil war a takk normalement. Xaabil daal di war a takk seex ki nga xam te ne nii moo di Xaabil, comme ni leen ko Yàlla Borom bi digale woon. Biñ juddoo ñoom ñaar, muy Xaabil ak ki nga xam te ne moo di Haabil, kenn ku nekk ci ñoom àndoon ak sa seex bi nga xam te ne jigéen la. Ñu dem nag ba daal di màgg, daal di doon ay waxambaane, daal di yegg nag ci jël li nga xam te ni moo di soxna. Te normalement dañoo war a topp comme ni ko Borom bi dogalee saa su ne 2 at yi nga xam ñoo tegaloonte, ki nga xamante ni seex la bu jigéen ci fële, ki nga xam te ni seex bu góor bi ne ci beneen biir bi, maanaam ñi nga xam te ni juddoowuñu ci benn juddu képp moo koy mën a takk. Ci gàttal, Yàlla dafa xaraamaloon ci ñoom ñaari seex yi nga xam ne ñoo juddoondoo ci benn juddu di takkante seen biir. Faaw da ngay xaar ba ci at mi ci ñëw, ka nga xam te ne moo judduwaat ci beneen seex ba nga daal di koy mën a takk def ko sa soxna. Xaabil ak Haabil nag biñ demee ba màgg ba toll fi ñu war a jëlee soxna nag, ci la Haabil ñëwee ci ki nga xam te ne moo di seexu Haabil bi nga xam moom la bokkal juddu, bëgg koo jël soxna comme niñ ko toppee woon ñoom seen aada ak seen cosaan. Foofu nag ci la lépp di commencé, ndax li ñu war a xam mooy Xaabil, ki nga xam te ne moo di seexam bi mu àndaloon ci juddu dafa nekkoon koo xam ne ku rafet la, waaye xëy na ki nga xam te ne moo àndoon ak Haabil, maanaam seex bi mu bokkal moom tamit dafa ñàkk rafet wala dafa xaw a soriwante ak rafetaay ak ki nga xam te ni mooy seex bi ànd ak kii di Xaabil. Xaabil moom seex bi mu bokkal juddu moom la bëggoon jël def ko jabaram ndax moo gënoon rafet. Xaabil nag daal di ñëw ci moom ni ko: "Ah, man kat kii laay takk, ndax Yàlla suñu Borom loolu dogal ci ñun, te loolu mooy suñu aada, mooy suñu cosaan." Loolu nag daal di jur problème bu rëy, ndax kii di Xaabil moom musul nangu loolu. Dafa jàpp ni seex bi mu bokkal juddu ci menn at mi nga xam te ni maanaam moom la àndal, moom la bëgg a jël def ko soxna. Te bu ñu xoolee itam dañuy gis ni moo gënoon a bari ab taar, waaye tamit moo gënoon a jekk xëy na. Noonu bi ñu xëccoowee xëccoo, ñu daal di gis ni kat jubboowuñ ci kàddu, ndax kii di Xaabil kat li ñëpp xamoon ci aada te mooy ku nekk da ngay dem ci beneen at mi, maanaam da ngay dem ci keneen ki nga xam te ni moo di seexu jàmbur nga def ko sa soxna. Moom loolu lànk na ko, ndax gis na ni kat seex bi mu àndal bokk même biir bu mu juddoo wala même at mu juddoo, gis na ni kat moo gën a taaru, waaye tamit moom la bëgg def ko li nga xam te ni moo di soxnaam. Bi ñu demee ci seen waajur wu góor muy Seydina Adama ngir mu àtte leen, mu daal leen di xamal ni kat lii yoon mooy kenn ku nekk dafa war a jël sa seexu morom daal koy def sa soxna. Waaye malheureusement kii di Xaabil foofu la ko saytaane commencé di mën, di ko ñëwal, di ko dikkal, di ko indil ay waswaas, commencé nag di ko xamal ni lii waroo koo nangu, kii yaa bokk ak moom benn juddu, moo gën a taaru, ba pare ngay nangu sa morom di ko takk, loolu waroo ko nangu. Xaabil daal di dégg wax jooju, daal di dem nag ba nanguwul li boroomam dogal ci ñoom, waaye moom Xaabil du nangu mukk ñuy takk ab seexam muy dem di takk keneen. Bi situation bi xawee dëgër tuuti, kii di Seydina Adam daal leen ni: "Ah, comme demee na noonu kat, li gën mooy kenn ku ci nekk ci yéen na tànn li mu gën a bëgg wala na tànn lenn ci li muy liggéey wala lenn ci li mu am, daal di koy def comme xurbaan, daal di koy jox boroomam, ñu xool kan lay nangul li mu bëgg." Xurbaan nag buñ ko waxee, li muy xaw a nurool mooy nga jël loo xam ne da nga koy teg ci benn place ngir xool sa borom kat kan lay nangul ci yéen ñaar, wala li ngay bëgg wala li ngay dugg, est-ce que nangul na la ko wala déet. Bu ko jëlee wala bu jëlee benn ci yéen ñaar yi nga xam te ni yéenay teg xurbaan yooyu noonu, day wane ni kat boobu la nangu, waaye kim jëlul dafa wane ni yow mi kat li nga bëgg moom la sa borom nanguwul. Ci leen Seydina Adama digalee kat kenn ku nekk ci ñoom mu daal di jël lenn, ñu daal dem ci ab jànji teg ko fa, ñu xool seen borom kan lay nangu li mu bëgg. Yàlla Borom bi dogaloon nag kii di Xaabil dafa nekkoon koo xam ni ab baykat la woon, moom ci wàllu bay la doon yëngu, ay ñam yu bari la doon bay ak façon yi nga xam te ni mooy ay façon nabaat ak yu demee noonu. Kii di Haabil, Yàlla defoon ni nag dafa nekkoon koo xam ni ab sàmmkat la woon, daan sàmm ay nag.
Ay xar ak yu demee noonu. Ci noonu ñoom ñaar kenn ku nekk daal di tànn ci ñoom li nga am ngir joxe ko comme xurbaan ci sa borom, xool kan lay nangul ci ñoom ñaar. Kii di Xaabil, ci bëgg gi mu bëgg àdduna ak ñàkk a doyloo boromam ak ñàkk a wormaal li nga xam te ni moo di boromam, mu dem xool li nga xam ne moom la am, xool la ca gën a ñàkk valeur, la nga xam ne moom la ci gën a ñàkk bëgg, daal di koy jël fas yéene ko jox boromam, mu nekk ñam wala ñax woo xam ni bokk na ci li muy bay, ngir wane ni kat lii lay jox boroom, xool ba xam dina ko jël wala déet. Rakkam ji di Haabil nag moom, comme ab sàmm la woon, dafa dem xool xar yu gën a rafet ci ay xaram, xar bi nga xam ne moo gën a suur, waaye tamit dëpp mu nekk xale, moom la gënoon a bëgg, mu daal di koy jël fas yéene koo joxe, teg ko ci jànj boobu comme ni leen ko seen waajur daal di digalee, ngir xool kankat ci ñoom ñaar la Yàlla suñu borom di nangu comme xurbaan. Te képp koo xam ne Yàlla suñu borom jël na sa xurbaan kat, dafay wane ni kat li nga bëgg yow moom la nangu, waaye tamit bañ na li nga xam te ni moom la keneen ki doon bëgg. Ci noonu ñu daal di xëy def leen seen waajur wu góor daal di digal, muy Seydina Adama, daal di xëy kenn ku nekk ci ñoom daal di jël sa xurbaan, ñu dem ba ci benn jànj, ñu daal di ko fay teg, toog di xaar nag kan la ci sa borom di nangul, kan la sa borom di jël sa xurbaan. Kii di Xaabil daal di ne teg li nga xam te ni moo di ak ñaxam, waaye tamit ki nga xam te ni moo di Haabil daal di teg xaram bi nga xam moom la gënoon bëgg ci ay xaram. Bi ñu toogee ab diir, Yàlla suñu borom daal di wàcce ci asamaan si safara soo xam ni dafa daal di wàcc lakk li nga xam ne moo di xar mi, daal di koy jël, daal di koy yóbbu. Loo xam ni dafay wane ni kat Yàlla borom bi li mu nangu mooy li nga xam ne moom la Haabil bëgg, li nga xam ne moo nekkoon cosaan, te mooy Haabil kat dafay dem takk seexu ki nga xam ni moo di Xaabil. Bi loolu amee nag, taxul ki nga xam ni moo di Xaabil daal di nangul Yàlla boroomam dogal, xam ni kat léegi Yàlla boroomam moo décidé, waaye dafa gën a bañ, gën a lànk, daal di gën a ñàkk a ànd ci li nga xam ne moom lañ dogal, que kii di Haabil kat mooy takk li nga xam te ni moo di rakkam. Kii di Xaabil kat mi ngi wax ki nga xam te ni moo di Haabil: lan moo tax saa borom nangu xurbaan bi nga ko joxoon, xar mi nga ko joxoon, te nanguwul li ma ko joxoon? Lan moo tax saa borom faral la te farul ak man? Te pourtant sama seex bii kat man ak moom ñoo bokk ab juddu, sama seex la te du sa seex, te moo gën a taaru, te moom laa bëgg def sama soxna. Lan moo tax Yàlla suñu borom nangu nga war koo def soxna, man ma toog di seetaan? Ci noonu kii di Xaabil dem na ba mënatul muñ loolu, mënatul di gérer loolu, mu daal di xamal rakkam ji nga xam te ni moo di Haabil ni ko: la axtulannaka, xamal ni kat dinaa jël sa bakkan, ndax du ma mës a seetaan ngay takk sama seex bi nga xam ni moom laa bëgg a def sama soxna. Yàlla borom bi ci alxuraan mi ngi nettali histoire boobu ni mu demee woon, di wax ni ki nga xam ne moo di rakkam ji di Haabil kat mi ngi koy tontu di ko wax naan ko: même soo yëkkati woon sa loxo kat bëgg maa rey, même su ne man na maa défendre sama bopp, du ma ko def, ndax ragal naa Yàlla sama borom, te du ma faat mukk koo xam ni saa borom moo ko bind jox ko bakkan. Waaye loolu terewul benn yoon kii di Xaabil kat daal di téye fi mu téye, fas yéenee faat rakkam ji nga xam ne moo di Haabil. Ginnaaw bi kii di Xaabil daal di bàyyi ba benn guddi goo xam ni ñëpp ñoo ngi nelaw, mu daal di jël benn doj woo xam ne xeer woo xam ne xeer wu diis la, bàyyi ba ki nga xam ne moo di Haabil tëdd, daal di ñëw daal di ko koy dóor ci bopp, mu daal di faatu fi sensi. Bi mu ko dóoree xeer wi nag, mu daal di ñàkk bakkanam. Kii di Xaabil daal di tiit lool, te mooy daal di tiit. Imagine leen ki njëkk a rey doomu aadama ci kaw suuf, lu kenn mësul xam, ki njëkk a tiim ab néew rey na nit kat ba gis ni kii dundatul, amatul ak dund gu nekk ci moom. Subhanallah, mu daal di jaaxle lool, commencé di rëccu lu doxoon ma def lii, commencé nag di tiit, ndax leeru ko woon sax ba mu ko dóor xeer bi ni kat kii nii lay ñàkkee bakkanam, ndax booba xamuñ luy dee, xamuñ ni doomu aadama mën naa ñàkke nii lii di bakkanam. Ci noonu mu daal yenu néew ki nga xam te ni moo di Haabil di wër ak moom, xamul nan la koy def. Kii mooy njëkk a gàddu ab néew ci àdduna, xamul dama koy rob, dama koy suul, dama koy lakk, xamul naka laa koy def. C'est la première fois ci histoire l'humanité doomu aadama daal di faat bakkanu doomu aadama. Kii di Xaabil daal dina yenu rakkam ji nga xam ne moo di Haabil di wër ak moom ngir xool nan laay def ba mucc ci néew bi ginnaaw bi mu ko faatee. Bi mu doxee ba sonn nag, gis ni amatul benn pexe, ci la daal di toog. Bi mu toogee nag, ci la boroomam daal di yónni ay baaxuñ yoo xam ni ñaar lañ, ñëw ba ci kanamam, commencé nag di xeex. Bi ñu xeexee ab diir, benn baaxuñ bi daal di rey beneen baaxuñ bi. Moom Xaabil mi ngi gis. Bi mu xoolee mu gis ni baaxuñ bi nga xam ne moo rey moroom ji kat, bi mu ko reyee ba pare dafa daal di gas am pax daal di ko ci suul. Fekk borom bi moo namoon loolu ngir wan ko kat naka la ñuy def koo xam ni doomu aadama la bu ñàkk bakkanam. Ci noonu ki nga xam ni moo di Xaabil rëccu na, daal di jël ki nga xam ni moo di Haabil daal di koy suul ci pax mi nga xam ni gas na ko, toppandoo ki nga xam ni moo di baaxoñ mi, comme ni ko boroomam la yaaree, comme ni ko boroomam wane. Mu nekkoon benn ci xew-xew yi nga xam ni dina marqué l'humanité, histoire doomu aadama ci kaw suuf ba faaw. Kii di Xaabil kat, li nga xam ni moo di iñaane nit ci li ko Yàlla suñu borom dogalal, li nga xam ni moom la lii di dogalam daal di tombeel, ak li nga xam te ni moo di fiiraange, topp bëgg-bëggam ba fàttali Yàlla boroom dogal, tax na mu faat bakkanu doomu aadama, waaye koo xam ni moo bokk ak moom ndey ak baay. Mu nekk benn xissa bu màgg boo xam ni mën nañ cee jële ay leçons yu baree bari. Ndekete kat iñaane nit ci li nga xam moom la ko Yàlla boroom defal ak li nga xam ne moom la dogalam tombeel, wala sax nga koy fiire, mën naa dem ba li nga xam te ne moo di yàq sab xol, jëf loolu ay mbir yoo xam ni doo ko sax xalaat wala doo ko sax bëgg. Ñaata yoon nga gis koo xam ni fiiraange, mbirum jigéen, wala sax iñaane nit, ñàkk a nangu ndogal Yàlla ci nit ñi moo tax mu def crime boo xam ne bëgg ko woon. Yàlla xam ne ni saa su xëyee ci rëccu ko lay dëkk, waaye lépp ab xolam moo dem ba ñuul ndax iñaan ak ñàkk a nangu ndogalu Yàlla. Moo tax dañu la doomu aadama bi gën a noppalu ci àdduna mooy koo xam ne daa xool lii rek xam ne lii la Yàlla boroom dogal, Mu daal di koy nangu. Ñaareel leçon bi mooy dañuy gis ne ci Alxuraan Yàlla borom bi yàgg nañoo wax ni kat lii di rey doomu aadama wala jël bakkanam dafa nekk lu màgg loo xam ni crime la bu rëy rëy fa Yàlla suñu borom. Ndax ginnaaw bi Yàlla suñu borom nettalee xisa bi ba pare ci Alxuraan, dafa xam ni kat lii moo taxoon ma wax waa Banu Israël ni leen kat képp koo xam ne rey nga benn bakkan doomu aadama ci loo xam ne tegoo ko ci yoon, yaa ngi mel ni dangaa rey àdduna bi yëpp, dangaa rey doomu aadama yëpp. Ndax jël bakkanu doomu aadama, rawatina ki nga xam ne defu la dara, dafa nekk lu màgg, bàkkaar bu rëy rëy ci li nga xam te ni moo dafa Yàlla suñu borom. Imagine leen suñu jamonoy tey, rey ni mu yombee, jël bakkanu doomu aadama ci loo xam ne tegoo ko fenn, agression yak yu demee noonu. Yàlla suñu borom yàgg ñoo xamal ne kat rey dafa nekk loo xam ni lu rëy rëy la. Donc vidéo bi tey loolu la woon. Di sàkku chaîne ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaanillah.